De ce parti là defe naa dégg nga baaramu tuuma yi nga xamante ne moom la opposition bi di leen di jox actuellement, jàpp ne da ngeen a bëgg a làkk seeni nit, dal ci kaw ñeneen ñi, rawatina nag les forces de défense et de sécurité. Ban leeral nga ci mën a indi?
Ah, xanaa fàttali gaaw ñeex dafa mel ni ñoom dañoo gaaw a fàtte.
Fàtte la.
Xanaa li fi xew balaa ñuy daanu, li leen daaneel mooy musiba yiñ fi def, di tëj ay nit te wekk ñu ko fenn, di boom ay doomu jàmbur, ay doomu jàmbur, dégg nga maam, di fetale ay gune ci mbedd yi, te ñu bëgg a wéy ak moom te dara du leen ci fekk. Loolu mënul nekk.
Ñoom kay li ñuy wax abrogation totale la, bañuñu ko, mais quand même ñu nee na lépp commencé waat, mais bañ a segg ay nit quand même. Dem dans le cadre d'une abrogation totale, leeral yi fi mu gën a leer.
Fi mu ne nii, droit la ñuy wax, li yoon may ak li mu mayul. Nañ ñu wax ci lii seen assemblée defoon.
Lu mu defoon seen assemblée?
Dafa ba voté woon une loi d'amnistie en urgence pour raxasu ci ba set wecc te kenn du leen sañ a laaj dara. Ñu def seeni musiba ba noppi, te alamaan sax nu rax du leen ci fekk.
Mais est-ce que ci loi d'amnistie boobu, nga baal ma docteur Diallo Diop, le président de la République, l'actuel président ak premier ministre am bénéficié wuñ ci aussi? Parce que gis nañ ni à la suite de ça lañ génn kaso ba mën a ñëw jël réew mi.
Sëñ bi.
Loolu aussi, je pense que c'est bon à préciser.
Est-ce que xam nga ne li ñu doon rumandaat mooy boom Ousmane Sonko ci kaso bi, waaw.
Ah bon, ñen ñoo doon rumandaat loolu?
Xanaa borom réew mi.
L'ancien Ah bon?
Waaw, dañoo moyle.
Jàpp nga ne yëf yi yeggoon na fa?
Mais ñaata doomu jàmbur la ñu boom? Ñooñu duñu ay doomu nit, duñu ay doomu jàmbur.
Mais pas ci biir kaso bi quand même, docteur Diallo Diop.
Man sama mag ci kaso lañ ko boomee, suñu taw kër ci Sabano Senghor, le démocrate, le poète.
Mais on n'est plus quand même au temps de Senghor, docteur.
Fi mu ne nii.
En 2024, Macky Sall, xel xalaatul quand même ñuy boom Ousmane Sonko ci biir kaso bi.
Le régime senghorien. Le régime Senghorien mu ngi soog a daanu ak Macky Sall. Senghor 20 at la fi toog ak parti unique ou parti de contribution. Dem jox lenge yi doomam Abdou Diouf, kooku def fi 20 at moom tamit. Quatre mandats. Bëgg a def cinquième, de faire un troisième mandat. Ñu dàq ko, indi partenaire u Senghor. Ndaxte yéen da ngeen fekkewul, mais gis nga bi Ablaye Wade di taxawal PDS, parti wu Cheikh Anta lañ doon gëtën pour mu bañ a génn. Mais nañu bàyyi loolu. Passé na. Ablaye Wade ñëw ñaari mandat, mu bëgg a ñetteel, ñu ne ko doo fi, du fi amee, jëlee ko fi, doomam wutu ko. Ni Abdou Diouf wutu woon Senghor, Macky wutu ko. Su nguuru Macky jéggi dayoo. Li fi mosta am moom def na ko fi. Léegi Yàlla def waa Sénégal suur këll ci régime néocolonial bi, ne léegi nañu mos leneen ak ñeneen ñi nga xam ne mosuñu seq dara ak nguur gi, nguuru jaamu tubaab yi. Man noonu laa leen ràññee.
Noonu nga leen di qualifier.
Waaw, tubaab yi lañ fi nekkal, tubaab yi lañ régal ak seen bopp. Waaye réew mi taxu leen jóg, askan wi faalewuñu leen.
Très mais docteur, da nga wax lu am solo, ma bëggoon ñu taxaw ci tuuti ci boom Ousmane Sonko ci biir kaso, comme ni nga ko njortee, mu di déclaration boo xam ne jàpp naa ne lu ma mësul dégg la.
Ñëpp a ko xam.
Mais buñ la laajoon ay preuves comme ni nga ko waxee noonu, est-ce que dina yomb nga teg ay preuves? Est-ce que parce que tamit bokk na ci ñi leen ñenn ñi di xasee ni waa Pastef dañuy accuser pour accuser rek.
Nañu ko xam nga ñu ngi wax naa.
Ouais.
Nañ ma woo, laaj ma firnde fi ñu ma war a wooyee. N'oubliez pas que je suis du corps médical par profession, mais à la retraite en plus, donc mon serment ne me lie plus.
Bu la neexee wax.
Dégg nga, bon, bàyyi loolu. Ndaxte dañoo moyle. Parce que suñu moylewul woon, mais waa jaa ngi tambambaalu suñu kaw, dégg nga, ku xef mu rëq sa ndigg. Li mu ñu doon waajal daal. Te ba commencé di ko def, di ñu ko won. Voilà, léegi loolu passé na. Léegi nag Faw ñu fay bor bi.
Fay bor bi mooy lan?
Mooy ñi ñu am na ñi ci ñàkk seen i doom wala seen jëkkër wala seen jabar wala seen wayjur. Am na ñi ci ñiñ ci dindi ba ñuy ñàkk benn loxo wala benn tànk.
Mooy ñi Pastef commencé di indemniser ou bien? Parce que déjà loolu jur na coow quand même.
Non, fu ñu leen jàppale ñun waa Pastef mooy paj mi. Ñi deewul dañ leen faj, dañ leen di faj par exemple.
Mais avec quel argent? Parce que la question qui se pose, nee nañ waa Pastef dañu jël seeni nit di génne l'argent du contribuable di faj ñoo xamante ne procès amul, dara amul, xamuñu ñoom fan lañ doonee victime. Est-ce que loolu tamit bokk na ci transparence, docteur?
Ah non, attention, bi ñu commencé loolu daanooguñu.
Nee nañ sax ñoom indemnisation bëggatuñ ko dégg, léegi assistance la ñuy wax.
Mais et puis bi ñu commencé jàppale les blessés, on était en pleine guerre avec Macky Sall. Suñu xaalisu bopp la.
Mais fësutoon de, léegi la fës.
Non, fësul fenn, parce que ñi ci ëpp kenn xamu leen. Dañuy def li ñuy def ak fi ñi ngi ko war a defal. C'est la moindre. Loolu mooy kóllëre, ginnaaw lay féete. Koo xam ne musiba fekk na ko ci di défendre ay droit am, dégg nga, ñi ko tax a jóg ginnaaw boppam, parce que soo gisee nit ñi sawaree ci noonu, c'est que seen yaakaaru bopp lañ ci def. Ñi leen ñi ñuy jàppale, ñi ñu àndal, war nañoo gën dëkk. Man loolu gor gor keñ. Soo da gor ci jëfa ci wax ji, dégg nga. Non, loolu moom wareef la, te ñu ngi def suñu warugar ni mu waree. Mais ñenn ñi, ils sont des pupilles de la nation, parce que seeni waajur la de. Ñooñu, ils sont dans l'institution qui a été créée des pupilles, te ñu dénk ko Fatima. Dégg nga, non, xam nga sëñ bi, suñu bëggee waxtaan yi neex, ah, nañu wax li yitteel nit ñi, parce que feemu
Mais lii quand même, c'est quelque chose qui concerne la nation, lu yitteel nit ñi la aussi.
Non, ni nga ko junjee, ni nga ko duggee, mooy waxu opposant yi. Tuuma yi ñu tuuma, ñun weesu nañu fu ñuy weranteeg ñoom. Weesu nañu werante, dañoo jàppante, songoo, jël ñëw.
Mais du tee nag quand même opposition dina continuer di exister.
Moom lay def.
Di am son mot à dire par rapport ak yi nga xamante ne moom ngeen di
Na ko def. Na ko def, mais comme ñun ñoo yore lenge yi léegi, dañuy liggéey, nit ñi gis.
Alors, mais est-ce que jàpp nga ne la loi Amadou Ba portant interprétation de la loi d'amnistie dina régler la situation? Déjà gis nañ ko moom bi coow li jibee, mu commencé dugal amendement di xoolaat li mu njëkkoon bind.
Gis nga, le droit, c'est l'art de la litote, c'est l'art de la subtilité du langage. Il faut ñu tëral benn loi d'amnistie rectificative boo xam ne ñi loru, ñi ñu lor ci jamono Macky Sall, duñ leen àtte ñàkk, parce que ñoom la ñu tooñ ba noppi jaay leen doole ak alalu réew mi, parce que borom takk der yi, comme on les appelle, mais ñun ñoo leen di fay ak suñu lempo. Du pour ñu boom, du pour ñu boom ñu wala boom suñuy doom. Ñu tax di leen di fay mooy pour ñu aar mbooloo mi, askan wi. Loolu la ñu séntu ci ñoom. Léegi mooy le nañu ah def fi ay musiba. Am nañu ay photo yoo xam ne da ngay gis un GMI ak fetalam sur la foule des enfants. Jékki-jékki on entend la détonation et le gosse tombe sous nos yeux. Waaw, léegi nag ku mësul a ñàkk sa benn mbokk ci xeexu politique, du la def dara, waaye ku mos a dal moom, di nga xam li mu saf lan la.
Très bien, on va parler de diplomatie un peu, ndax xam naa li ñu dese ci temps bëriwul. Alors, sur le plan diplomatique, notamment à l'international, constat bi nee nañ le Sénégal n'existe quasiment plus, la voix qui jadis était tellement audible déggatuñ ko. Président Bassirou Diomaye Faye existé tul, fii la yem ci mim réew, di wër di dem ci kër kilifa diine yi, tout ça. Est-ce que noonu nga ko comprendre?
Ah, gis nga sëñ bi, cëru président Diomaye Faye, waxuma la ci Afrique rek de, ndaxte loolu moom kenn nattable wu ko, kenn werante wu ko. Afrique yëpp ñu ngi déglu Sénégal.
Di seetaan Diomaye.
Ah bon?
Tout le continent est à l'écoute de Sénégal, ndaxte ñoom nee nañu guléet mosu fi am, te du dëgg. Il y a déjà eu des victoires électorales démocratiques dans d'autres pays africains à la suite d'un suffrage plus ou moins régulier. Mais c'est que Sénégal, li ñu xam ci moom ci wàllu politique mooy jaamu tubaab.
Loolu lañ xam ci moom.
Loolu la ñu xam ci nguuru Sénégal. Senghor moo leen seef, Macky wone na ko. Neew na ne moom.